Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak liggéey bi nga xamante ni commissariat d'arrondissement bu Ndaamaatu amal na ko ngir teg loxo juróom ci ay samba boy yoo xamante ni daal ñoom liñ leen di toppee rek moo daal viol collectif, di leen toppee rek mbirum association de malfaiteurs, waaye tamit nag mbirum menace de mort ñeel daal ci benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dañoo yeggoon ci koom. Waaye tam sax nag mbokk yi yor ay vidéo am di ko ci chantage. Loolu nag mbokk yi ne neen sax mi ngi xew bisub màggal yemoon ak 3 fan jëm 4 fan ci weeru août atum 2026, waxtu 1 heure du matin ci quartier buñ naan ñaari pëna. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag moom xale bu jigéen bii nga xamante ni moom mooy wuyoo ki turu Bee Jaañ, dëkk ca quartier Daaru Marnaan, daal moom moo doon doxantu ak benn copain bu ñu woowee ki turu a Combaan bi nga xamante nag ca Ndakaaru Njaay la jóge woon ci bisu màggal bi. Nag ñoom ñaar itam daal nag mbokk yi nag doon itam doxantu ci benn ruq daal. Ci noonee lañ dajeeg juróomi samba boy yooyu mbokk yi, ba sax kamu àndaloon di a Combaan daal di daw bàyyi ko foofu moom xale bu jigéen bi. Noonee sax lañ ko dugalee nag moom xale bu jigéen bi ci benn bërëb bu nga xamante ni daal pareegul yegg ci kawam. Waaye tamit sax nag mbokk yi jël numéro téléphone yónnee ko itam nag vidéo yi nga xamante ni daal nag mbokk yi loolu lañ doon itam nag sekk ak moom. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag mbokk yi moom xale bu jigéen bi ñooñee sax itam nag di woy itam nag di ko chantage ak itam sax nag mbokk yi menacé ngir publier vidéo yi. Noonee sax la itam nag bind ab lettre jëmale ko ci commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu bisub 5 fan ci weeru août atum 2025. Ak daal lu mënti am sax ci itam nag mbokk yi investigation yu nga xamante ni ñoom takk der yi amal nañ ko nag lañ daal tegee loxo kii woo ki turu N Dieng BZ Thiam. Ñoom ñaar ñëpp sax biñ leen dégloo mbokk yi weddi wuñu la nga xamante ni loolu ngeen di toppee mu daal nag violé xale bu jigéen boobee ne ba saa itam nag ni ñu boolee ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ci des mu di BM Ndong, A Boy ak SC. Ñoom ñëpp daal nag mbokk yi daan nañ leen itam nag placé en garde à vue. Ak daal lu mënti am sax ñoom ñëpp daal jamono bii la ngeen toppee moo daal nag mbokk yi def ab kuréelu ñaawteef, sàkku ab xale bu jigéen ba pare sax nag mbokk yi yor la nga xamante ni moom moo di ay nataalam. Waaye itam nag mbokk yi daal jamono bii ñu ngi dem sax nag woy itam keneen ku nga xamante ni mu ngi yokki turu A Boy ak SC. Ñoom itam daal nag dañoo bokkoon ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di gang boobee ne. Mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu nga xamante ni daal ni mu mujjee baaxul dara, mu daal nag benn tentative de cambriolage bu nga xamante ni nag xewoon na foofee ne ci diwaanu Thiès kaay, ñeel daal nag mbokk yi sax quartier Capong nekk ci diwaanu Thiès. Benn policier sax dañ ko ci nag jot a gaañ, ndax daal neen daal nag dañ ko daal di doon nag jaasi. Loolu la xibaar daal di xamle. Ka nga xamante ni nag moo defoon jëf ñaa jooj nag teg nañ ko loxo ba saa itam daal nag neen daal mbokk yi nag moom itam jamono bi sax caabi daf ko daal di féete ginnaaw. Ak daal lu mënti am sax moom takk der bi nga xamante ni jëlewoon na ci daal ay gaañu gaañu gën nga gàtt daal neen sax nag waroon na toog 30 fan yoo xamante ni du ko liggéey. Moom mi nga xamante ni nag jàpp nañ ko daal itam nag dañ koy toppee rek moo daal nag mbokk yi yor ay ngànnaay di def ay ñaawteef ak yi ni mel. Li xibaar yi xam ne nag moo di daal gannaaw bi enquête bi buuree moom itam sax yóbbu nañ ko fële nga xamante ni mbokk yi moom moo di ci kanam procureur ngir xuusandi ci dossier boobee ne. Mbokk yi ñu àddu ci dossier wu kii di Pape Cheikh Diallo. Moom nag neen daal sax ay avocat am dugaloon nañu ab demande pour itam nag ñu bàyyi ko bàyyi ndëggandiku, waaye loolu daal neen sax nag dañ koy nag daal di nag rejeté. Loolu la xibaar daal di xamle. Ak daal lu mënti am sax nag ay avocat am neen daal ñoom ñoo dugaloon ab itam sax nag mbokk yi daal nag laaj ngir saa ñu mën ko itam nag bàyyi ndëggandiku. Yi daal ba tey jii nga xamante ni mbokk yi mbir maa ngi dem daal nag moom mii di Pape Cheikh Diallo daal nag procureur àndagul te ñu bàyyi ko. Ak daal lu mënti am sax daal nag mat nañu garagat daal nag mbokk yi 60 nit ak lu teg yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp jamono bii daal itam nag ci dossier boobee la ñuy xaar nag ngir xool fan la seen àtte di mujj ci kanamu ñi nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo yor dossier boobee ne. Mbokk yi ñu àddu ci beneen mbir, wax daal ci mbir bu nga xamante ni daal nag mbirumu ay jigéen yu doon sëy seen biir la. Neen daal nag gannaaw sax 8 ci ay arrestation yu nga xamante ni daal amoon na mbokk yi yeneen ñeent ci ay jigéen tamit ñoom ñëpp sax yóbbu nañ leen itam nag ci kanamu juge bi. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Gannaaw sax bi ñu placé sous mandat dépôt groupe bu njëkk bi daal nag jàppaat nañu yeneen ñeent ci ay jigéen yu nga xamante ni daal nag ñoom dañoo bokk daal ci la nga xamante ni dañ koy woowee délégation judiciaire bi nga xamante ni daal nag mbokk yi dañ koo daal di itam nag lancé. Ak daal lu mënti am sax ay enquêtes yu xuuse ni moo tax sax ñu jàppaat leen ñoom 8 xale yu jigéen yooyee ne. Li xibaar yi xam ne nag moo daal nag kenn ki mu ngi ci turu NA Guèye, FB Silla, M Sène, AF Ngom, ñu gën ko xam ci turu Pësi. Ñoom ñooy ñeent ñu nga xamante ni daal nag mbokk yi dooleeku nañu ci dossier boobee ne. Ak daal lu mënti am sax, mu mel daal ab benn kuréel gu nga xamante ni daal dafa itam nag ŋànk ay jigéen yuy seey seen biir ak yu ni mel. Jamono bi daal nag mbokk yi ñu ngi xaar ni ba tey rek ngir xam daal ñoom ñëpp ana itam nag ban dogal la àttekat bi jël ci ñoom. Mbokk yi, benn jéeye itam rek daal di am ci communauté sénégalaise bi nga xamante ni nag ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Belgique. Benn xale bu jigéen bu nga xamante ni nag mi ngi toll ci 8 at, ñeneen daal moom nag woy juróom bu jigéen moom moo ko itam nag daal di faat gannaaw ay dóor yu métte métti yu nga xamante ni daal dox na seen diggante. Mbir mi nag jamono bi mbokk yi woy kaaraange yi nga xamante ni ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Belgique ibbi nañ ci ab l'enquête mbokk yi ngir gën a xam bu baax a baax lan moo làkkatu ci biir mbir moomee ne. Mbokk yi, ab mbir mu doy waar, ab jéeye bu nga xamante ni daal jamono bi laal na askan wu dëkk foofee ne ci itam nag Daaru Salaam Wanaar, nekk nag foofee ne ci diwaanu Kaffrine, ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni moom itam daal nag dënn bi moom moo daal di wàcc ci kawam, mu jaaree fa daal di faatu. Xibaar neen daal nag moom saa itam nag doon dem liggéey, waaye daal nag ay taw yu métti métti nag daal di koy dogale ci yoon bi. Moom xale bu góor boobee nga xamante ne sax mi ngi dëkk nag ci quartier Daaru Salaam Warnaar, nekk nag ca commune bu Maabo, moom itam nag daal dinay ñàkk bakkanam. Ak daal lu mënti am saa itam daal nag neen nag yenn saa daal nag mbiri mbokk yi dafay bëri lool ci gox goxaat yooyu, surtout sax ci jamonoy nawet bi nga xamante ni itam nag askan wi li ñu bëgg rek moo di ñu gën leen itam nag dimbal daal ci ay jumtukaay yu nga xamante ni tey jii daf leen di itam nag sauver ci dënn yi nga xamante ni yenn saa yi dafay wàcc ci ñoom. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci mbirum beneen ouvrier bu nga xamante ni mi ngi koy turu S Ngom, tollu ci 34, moom daal nag daal nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw sax bi nga ko defeeree ci kanamu procureur bu Pikine Guédiawaye. Moom nag liñ koy toppee daal nag moo di daal mbokk yi yor la nga xamante ni moom moo di ab ngànnaay, bëggoon itam sax nag mbokk yi daal itam nag xoqatal benn waay bu nga xamante ni neneen saa kooke daal ab vigile la. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mbir mi nag neen daal mi ngi am ci guddib 6 fan ci weeru août atum 2026, ci itam sax booru benn pharmacie bi nga xamante ni nag mi ngi foofu ne ci diwaanu Pikine, fu soriwul dara nag benn itam nag société bu nga xamante ni ñu ngi koy woowee SIPS. Neen daal nag ci ngoon googu sax ki nga xamante ni mu ngi wëkki turu M Thiam, toll ci 36 sax, moom ñëwoon nag itam nag liggéey en tant que gardien. Nee neen sax nag moom moo laaj ki nga xamante ni moom moo di S Ngom doon nelaw ci itam nag wetu foofu daal nag kiir sax mu daal di fay jógee. Neen nag loolu daal moo merloo ka nga xamante ni mbokk moo di S Ngom nag ba daal di koy jël itam nag ab ngànnaay daal di ko koy jam, mu jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti ba sax mbokk yi nit yi itam nag takk der jotee noonu sax daal mbokk yi lañ daal di wóoloo takk der nag ñu teg loxo kii di S Ngom ba sax itam nag ñu ngi ko placé sous itam nag mandat dépôt. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag ñoom ñi daal nag am na sax ay wax yu nga xamante ni moom moo doxoon seen diggante sax, loolu moo ko poussé mbokk yi à ce que mu mer ba def la nga xamante ni tey jii jot na koo def. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis yi. Mbokk yi, nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, comme niñ leen ko junjee ci xibaar yi, tey nag moom ca quartier Ñaari Pëne laa jëm. Xam naa nag soxna Aminata Dieng dina ma ne daal da ngaa mun topp kaa ndax tey sama koñ nga dugg, waaye Yàlla baax na. Mbokk yi, Ñaari Pëne di ab koñ boo xamante ni mi ngi ci diwaan Touba Mbacké. Ci màggal gi dafa am benn mbir bu doy waar boo xamante ni dafa xew, ndax xibaar yi nee na loolu sax mi ngi tukkee gannaaw liggéey bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat d'arrondissement bu Ndaamatu amal nañ ko ngir tegagum loxo juróomi nit yoo xamante ni daal xibaar nee na daal benn groupe la bu ñu soupçonné ci mbirum viol collectif. Viol collectif nag mbokk yi, bañ ko déggee mu di daal ab gang boo xamante ni ñoom ñëpp ñoo taxaw ngir itam nag sàkku benn nit wala ay nit yu bëree bëri. Waaye tamit nag mbirum menace de mort, maanaam menace nit ki kat ne yow di nga jël bakkanam. Yemul foofu encore, bokk na ci li nga xamante ni dañ leen koy toppee moo di mbirum collecte illicite et diffusion d'images à caractère pornographique et de chantage sexuel, maanaam daal yor image u jàmbur boo xamante ni daal nag mbokk yi mara ditaali ba pare nag mbokk yi yokku ci di ko chantage. Loolu la xibaar yi xamle. Xibaar yi ne mbir mi mi ngi am ci guddib màggal, maanaam bisub 3 fan jëm 4 fan ci weeru août atum 2026, waxtu 1 heure du matin, ca fu ñu naan quartier Ñaari Pneu. Xibaar yi nee na les faits se seraient déroulés dans la nuit du 3 au 4 août 2026 vers 1 heure du matin au quartier Ñaari Pneu.
Ci déclaration, mbokk yi nga xamante ni am nañ ko, moom soxna si nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Bee Jaañ, dëkk ca quartier Daaru Marnaan. Xibaar yi nee na moo doon doxantu ci guddi màggal ànd ak benn copain buy wéy ko turu Acombaan. Acombaan nag nee nañu moom Dakar la jóge woon, ñëw foofu ngir màggal si. Mais xibaar yi nee na lorsque le couple aurait été encerclé à l'angle d'une ruelle non éclairée par cinq individus, maanaam daal ñoom ci doxantu bi ba jàdd koñ jàddaaj koñ, xam naa nag ci benn koñ boo xam ne dafa lëndëm, ñoom daal buñ taxawee foofu rek benn gang moo leen wër yor jaasi. Xibaar yi nee na nag biñ leen wëree, xam naa ne ko góor ki di Acombaan daa mel ni Ama Cam, xam nga nga ànd ak jigéen nga war koo protéger, ñu génne jaasi rek nga daw. Ah, loolu tamit, mbokk yi, doy na waar. Ama Cam xam naa noonu lay def, ndax xam nga moom ndeysaan bi muy labat am na xale bu jigéen bi mu doon labat benn koñ buñ naan ngent. Moom daal xale bu jigéen bi daal Ama Cam di ko gunge, di ko gunge, di ko gunge rek ba mu àgg seen kër. Ama Cam ne ko garaaw noonu, ñeme naa, ñeme naa. Waaye Ama Cam bi mu ñëwee guddi googu nelawul ndax ay yuuxu. Daal xaw ma lu mu gis, xaw ma dañ koo nax, xaw ma dañ koo napp, waaye daal doy na waar. Xam naa nag moom ak Acombaan mi ñoo yem. Mbokk yi, bi ñu leen wëree ñoom couple boobu, moom Acombaan dafa daw bàyyi fa xale bu jigéen bi. Ci noonu nag, mbokk yi, neen daal noonu la Samba booy jëlee xale bu jigéen bi dugal ko ci benn maison en construction, maanaam benn kër goo xamante ni daal dañ ko doon, maanaam kenn dëkku fa pour ngeen dégg ma. Xibaar nee na la victime aurait été traînée dans une maison en construction où les cinq mises en cause se seraient relayées sur elle à tour de rôle. Maanaam daal ñoom ñëpp, képp kenn ci ñoom jot ngaa yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Waaye tamit nag ñu simmi ko ni ko ndeyam juree woon, daal di koy filmer, yor vidéo yi. Mais ñoom bi ñu defee seen ñaawte fi pare, maanaam violé ko ba pare, xibaar nee na après les faits, ils auraient récupéré son numéro de téléphone en la menaçant de mort si elle venait à dévoiler cette mésaventure. Maanaam ñoom déjà yegg nañ ci kawam, forcé ko, waaye encore génnee vidéo yi envoyé ko ko, ne ko gis nga lii, bis boo ko waxee kenn dañ koy partager. Waaye le lendemain encore, il lui aurait fait parvenir des images, vidéos et enregistrements audio compromettants, sollicitant des faveurs sexuelles supplémentaires en échange de leur non-publication sur les réseaux sociaux. Maanaam daal ñoom bi ñu xasee yegg ci kaw xale bu jigéen ba pare, yor ay image am, yor ay audio am, dañ ko nekkat léegi lenn moo am: soit da ngay fexe daal ba ñun ñii nga ñëwaat ñu jaar ak yow fañ jaaroon ak yow, mais bi ba kenn du la dóor, kenn du la gaañ. Sinon nag boo ko deful, mbir mi dañ koy publier ci réseaux sociaux yi, boole ko ci nag di ko menacer de mort. Mbokk yi, léegi nag, mbokk yi, nee nañu xale bu jigéen daal bi mu xamee ne nag moom lii ëpp na loxo, moom N Dieng neen daal di dem fa nga xamante ni am na yaakaar ni bu fa demee maanaam coonoom dina régler, maanaam ci chantage yi nii. Xibaar ne saisi d'une lettre plainte le 5 août 2026, le commissariat d'arrondissement de Ndamatou a diligenté une opération avec l'appui de la victime qui a donné rendez-vous au suspect. Waaye ñu tekki cette manœuvre a permis l'interpellation dans un premier temps des nommés N Dieng et BZ Thiam. Mbokk yi, moom xale bu jigéen bi bi nga xamante ni daal dem na porter plainte, waa commissariat bu Ndaamatu ne ko kat da ngay fexe nangu rendez-vous buñ la jox. Léegi nag ñoom ci rendez-vous boobu nga xamante ni nag xale bu jigéen bi jox na ko gaay yi, ñoom bi ñu ñëwee daal ci leen daal teg loxo kii di N Dieng ak BG Thiam. Biñ leen dégloo, ñoom itam daal nañuy reconnaître lépp lu nga xamante ni dañ leen koy toppee. Waaw, lépp lu nga xamante ni dañ leen koy toppee. Waaye tamit nag ak lu mën ci am, biñ leen laajee loolu pare daal, ñoom ñu joxe itam nag yeneen identité, mu di BM Ndong, A Boy ak SC. Noonu nag, mbokk yi, daal ak lu mën ci am, biñ leen di enquête, N Dieng nee na man maa njëkk a yegg ci kaw xale bu jigéen bi. Bi ñu paree encore nag ci la BG Thiam, waaw, BZ Thiam moom itam defee la muy def. Waaw, nee na saa itam nag moom moo daal di filmer xale bu jigéen bi gannaaw biñ ko simmee ci Yàlla. Mbokk yi, xibaar yi di dem.
Gannaaw poursuite yi nga xamante ni daal am nañ ko, ci lañ daal di tege loxo kii di BM Ndong. Waaye nag kii di SM Gueye moom nee na daal dafa profité woon ci situation bi ngir itam nag maanaam amal ci lu ñuy naan chantage sexuel. Waaw, ci noonu saa itam nag la jëlee vidéo xale bu jigéen bi. Wala ak lu mënti am, mbir mi ba tey rek mi ngi ci loxo yoon. Mais problème bi itam nag moo di dafa am ñaar ñoo xamante ni dañoo bokk ci enquête bi, mais kenn jàppagu leen, mu di Aboy ak SC. Ñooñ nag instant bi mbokk yi kenn gisagu leen. Waaw, moom Aboy ak SC nga xamante ni ñoom itam dañoo fës loolu ci dossier bii nii. Waaye daal ak lu mënti am daal mbokk yi, mbir mi fii la tollagum. Dañuy itam xaarandi rek ngir xool mbir mi ana fan la wànnent di mujj ak gëtam ci situation bi. Waaye daal ak lu mënti am daal, jàpp leen ni ko rek ñoom gang bi nga xamante ni ci bisu màggal bi nga xamante ni nit ñaa ngi jaamu Yàlla, nit ñaa ngi wut yiw, la Pape Joxaane daan wax naan ndeysaan ñey gàmmu ak ñey raas dem bokkuñu. Pape Joxaane ndeysaan anamu man kooku ndeysaan dañ ko daan déglu rek moom su defee moom yii moo ko fi njëkkee ndeysaan. Pape Joxaane xaw ma fu mu nekk, waaye su ma ko xamoon dinaa ko xooli ndeysaan, mu gën ñoo yokk xam-xam. Ndax Pape Joxaane ndeysaan Sud FM da nga daan toog rek après journal bi rek, waaw, mu jël benn cas bu ndaw, waaw, xale bu ñëw naan man dañ ma triande benn pa bu ñëw nangam ak nangam. Mais tey ndeysaan jamono mooy dox. Yàlla waaye Yàlla baax na. Waaw, noonu det. Waaw, moo tax Pape Joxaane moom itam daan nañu ko wax ni nag ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu. Ñii dañuy gàmmu si, waaye tamit nag genre ama càmm gi dañuy raas si dem. Kon fii la mbir mi tollu mbokk yi. Moom xale bu jigéen bi porté na plainte, police dugal na ci loxoom, teg nañu gum loxo ñenn ci groupe boobu, di xaarandi daal mbokk yi ñeneen ñi nga xamante ni ñoo ci bokkoon à ce que ñu mën a maanaam boucler enquête bi mbokk yi. Waaye daal xam ne ni que mbir mi mi ngi xew ca quartier ñaari pneu. Ñaari pneu nag lii waru fa woon xew, ndax màggal gi ñoo ma dalal ndeysaan gate ma gate bu am solo. Kon nag lii bu fa amee nag xam naa ni sax ñu ko def, xam naa ni genre ama ci am gi rek, mais ñaari pneu moom quartier bu baax la macha allah mbokk yi. Kon fii la mbir yi toll, lépp daal loo xamante ni incha allahu rabbi beesaat na ci, daañ ci ànd ak yéen, ndax ñun buñ gisee xibaar dañ koy topp faram fàcceel leen ko ni mu gën a itam nag tegginoo ba bu ko defee daal yéen li ñuy bëgg rek moo di ngeen xam li xew, lii moo xew, kii moo def, kii lañu def, nii la demee, àgg na ci yoon. Le reste nag mbokk yi moo di yoon def liggéeyam. Bis bu Yàlla dogalee itam tamit nag mbokk yi yoon def liggéeyam, te tamit nag ñun itam ñu yëg ko, ñu ñëwaat ak yéen mbokk yi xibaar leen la nga xamante ni moo ki topp. Am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Xam naa nag ñëw ak yéen mbokk yi nag ci seen motivation du jour. Mbokk yi, seen motivation du jour tey ba tey rek ci yenn ci ay jikkoy sang yoo xamante ni dañ koy jàngale, penc mi war koo jëriñoo. Ndax waxoon naa la barki démb moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñàkk fayantoo bi nga xamante ni moom daawul fayantoo kenn. Waaw, loo ko def ci lu ñaaw moom lu baax la la koy fayee. Cheikh El Hadji Malick nee na walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin. Moom yonent bi danga koy wax lu ñaaw léegi mu wax la lu rafet, danga koy defal benn lu baax léegi mu fay la ko fukkam yu baax. Mbokk yi, dafa am bis yonent bi ci mbaaxam, ndax nag moom yonent bi ku tabe mooy gën a tabe. Xam nga ni ama càmm mi ak nay gi mu nay, bu xoolee ci yonent bi war na baax, war na yëkkati alalam di joxe. Waaw, xam nga nag ama càmm bu doon ku baax la, xam ne ni gàmmu ngi ñëw, war na xool benn valise kat ne ma gàmmu gi moom lii dama la ko jox ngir nga burdo ko nga gàmmu ko. Waaye moom li Yàlla xam doy na, ndax moom mu ngi xaar sax maanaam burdu yi ma xaw a am ngant pour mu dem ci yenn programme yi wuutu ma. Ama càmm Yàlla ko Yàlla yërëm. Mbokk yi, yonent bi ci baaxam ci tabam, lépp luñ ko mës a jox partagé na ko ak doomu aadama yi. Firnde gi moo di dafa toog benn jour biir këram, waxtuy lekk jot, am benn dëkkandoom bu baax togg ñam bu neex. Pour nga dégg ma rek, bu doon jamono bi mën nga ne méchoui, wala sax man sama plat préféré mën naa wax maanaam par exemple mbaxal saalum. Pour ngeen dégg ma rek kii ni mu neexee jamono bi, am cuuca mbaay ak yooyu, am dogu yàpp yeeg yooyu, ak kaani yeeg diw ñor yeeg yooyu. Séeréer nag bu ma kenn wax dara, damay expliquer rek.
Moom yonent bi ñu andil ko ñam bu neexee noonu, ki koy andil ñëw nuyoo: "Assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya sayyidil jinni wal bashar, assalaamu alayka ya sayyidi sajidin." Yonent bi ne ko: "Wa alayka salaam." Mu ne ko: "Yooyu yonent bi, teranga bi sama yaay moo ne naa la ko andil, ndax daf ko togg kat, amul kum ko yéene ko dul yow." Yonent bi ne ko: "Jërëjëf, boo demee nga ne sa yaay jërëjëf, maa ngi koy sant di ko gërëm." Yonent bi xaar ba kooku dem, mu tijji ñam bi, xool lii neex gi mu neex ak présentable gi mu présentable. Mu ne kat man jomm naa lekk ñam bi, sama waage Seydina Abubakar toog këram te ñamu ci. Yonent bi woo kenn ci maanaam ña nekk ci këram, mu jox leen ñam bi, ne leen: "Boo demee joxal ma bool bi Seydina Abubakar, nga ne ko Rasulullah moo ko jox." Mbokk yi, ka mu yónni jël bool bi yóbbu ko kër Seydina Abubakar ne: "Asalaamu aleykum wa rahmatullah." Seydina Abubakar fay ko, ne ko: "Wa aleyka salaam." Mu ne ko: "Bool bi Rasulillahi moo la ko jox, dañ ko andil, mu ne yéene ko ku dul yow." Abubakar ne ko: "Boo demee ci yonent bi, ne ko bég naa ci moom loolu, kontaan naa ci teranga bi, yàlla na Yàlla fay ko." Ndaw lu yonent bi yónni woon ñibbi. Seydina Abubakar xool bool bi, mu ne: "Bool bi maanaam li ci nekk neex na loolu, waaye kenn rek laa ko yéene, mooy Seydina Omar sama waaji." Mbokk yi, mu yónni moom itam ndaw, moom Seydina Abubakar. Seydina Abubakar ne ko: "Boo demee jëlal bool bi, joxal ma ko Seydina Omar." Kooku yegg si itam nag, mbokk yi, ñëw ko Seydina Omar, jox ko bool bi, ne ko Abubakar moo la ko jox. Mbokk yi, pour rek ma gaawal histoire bi, Seydina Omar xool bool bi moom itam big, xam ni bool bii ci Seydina Abubakar la jóge. Mu ne: "Ah, kon lii daal maanaam faa ma jox ko Seydina Ousmane." Seydina Omar jël bool bi yónnee ko Ousmane. Ousmane moom itam xool bool bi niñ ko defalee Omar, moom itam mu ne: "Bool bi daal Seydina Alioune laa ko yónni." Mbokk yi, moom laa ko yéene. Seydina Alioune, bool bi yegg ci moom, mbokk yi, mu xool bool bi, xelam dem ci Rasulillahi. Mu ne: "Man sañuma lekk bool bi te sama waaja, sama frère ba, moom Rasulillahi, duma ko jox bool bi." Seydina Alioune yóbbante bool bi, mu ñëwaat kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ndaw bi ñëwee ne yonent bi: "Asalaamu alayka ya rasulallah, bool bi Seydina Alioune moo la ko jox." Yonent bi ne: "Waa man, bool bi ci Abubakar la jóge di." Yonent bi teg bool bi, yónni ndaw, mu ne ko: "Boo demee wol ma Abubakar, boo jógee ci Abubakar demal ci Omar, boo demee ci Omar demal ci Ousmane, boo demee ci Ousmane demal ci Ali, nga ni képp kenn nit ñoom Rasulullah ne nga ñëw def la soxla léegi léegi." Mbokk yi, bi Seydina Abubakar ñëwee nuyoo, xool bool bi, ne: "Waa man, bool bi ci yonent bi la jógee ñëw ci man, dem ci Seydina Omar, waaw, lu ko andi fii?" Seydina Omar ñëw xool bool bi moom itam nuyoo, xelam nekk ci bool bi. Ku ñëw nuyoo rek, mbokk yi, Rasulullah ne la toogal, Rasulullah ne la toogal. Ba ñoom saxaaba yëpp, mbokk yi, daje ak yonent bi. Yonent bi ne leen: "Waaye yéen, bool bi jaaxalu leen? Bool bi ci man la jóge di." Abubakar ne ko: "Bi mu ñëwee ci man, ma xam ni ci yow la jóge, mënumaa lekk bàyyi Omar. Omar ne: "Man tamit bi mu ñëwee ci man, mënumaa lekk bàyyi Ousmane. Ousmane ne: "Man tamit bi mu ñëwee ci man, mënumaa lekk bàyyi Seydina Ali. Seydina Ali ne: "Man tamit bi mu ñëwee ci man, mënumaa lekk bàyyi la yow Rasulullahi." Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, wane leen daal lii mooy partage. Lu leen mënti may, mbokk yi, na ngeen ko partagé. Mbokk yi nag, moo tax Cheikh El Hadji Malick bi ma ko laajee Rasulillahi, man ko: "Maam, man kat maa ngi ci revue de presse bi, maa ngi ci fait divers bi, waaye nag weeru gàmmoo ngi ñëw, dama bëgg nag ñu waxtaanee jikkoy Seydina Muhammad. Maam Maodo, dama bëgg a xam moom yonent bi, ndax bu amaan la muy lekk moom dong, daf koy lekk moom kese?" Cheikh El Hadji Malick ne ma: "Waxal ma ña koy déglu, nga ni leen maakaana yakulu xayrul xalqi munfaridan li anna zalika xiimun niksi wal barami." Mu ne Seydina Muhammad daa maanaam moom daawul lekk moom dong, ndax moom loolu maanaam lim ko jàppee rek moo di jikkoy nit koo xamante ni, mbokk yi, dafa siis. Maanaam pour nga dégg ma ci tubaab, Cheikh El Hadj Malick nee na: "Il ne mangeait jamais seul, car cela est le fait d'un chiche et d'un mauvais individu."
Maanaam nit ku bon det mooy toog am loo xamante ni daf ko war a partager ak nit ñi, mbokk yi, maanaam du ko partager kenn. Cheikh El Hadj maa ngi leen daal, mbokk yi, pour ngeen dégg ma rek, moom yonent bi boo ñëwaan këram daawul lekk moom dong, lu mu am daf ko doon partager. Ma ne ko moom am ndax fa la yem? Mu ne ma ne leen sax yokku ci bayit bi: innal gada wa ashal haadi ala dofafin ay kasatil aydi lam yusaf min asaami. Mbokk yi, mu ne ma moom sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwoon sax ci këram, maanaam dem nañ sax ba loxo yi daan bëri ci biir ndab li, ba nga xamante ni sax yenn saay bu nit itam sax itam bëggee itam nag lekk, day tibb jottali moroomu nitam, mbokk yi. Kon Seydina Muhammad ak ngoog, mbokk yi, gàmmu gàngoog ku ne xam ne nag incha allahu taala gàmmu gaa ngi ñëw, waaye ñun nag dañ koo teeroo nii bis bu nekk rek ñu andi leen benn comportement ci motivation du jour. Li nag, mbokk yi, motivation la ci képp koo xamante ni Yàlla dimbali na la, lépp loo am dee koy partager, mbokk yi. Bu la Yàlla joxee alal, dee koy partager. Bu la Yàlla joxee ay yére, bu mel ni Ama Thiam, del partager. Ah, waaye te rek nga ni li yore yaa ko moom. Bu la Yàlla mayee ay kër, del maye. Bu la Yàlla mayee ay terrain, del maye. Bu la Yàlla mayee xam-xam itam nag, mbokk yi, del partager. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, seen motivation du jour ngoog, àndoon ko ñun fu waay nekk rek ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu baax a baax, nuyu yaay émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit nag Alaaj Maour Mbaye, nuyu nag Thierno Ibrahima Dia, xalifa bi, di ko ziar bu baax a baax, di xalifa Thierno Aboudia bu Thiès, maa ngi koy ziar bu wér, ak mbooleem kilifa diine yi nga xamante ne nag ñu nekk ci biir réew mi. Nuyu nag Oustaz Medoune Diop, nga xam ni jamono bi moom mu ngi ca London, ndax moom nag mooy Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziar bu wér, ak képp rek ko xam te ni yaa ngi bàyyi xel, macha allah. Imam Mansour Diouf bu Tiwaawan, ñu ngi koy ziar bu wér, ah, ak waa Tiwaawan yëpp nag, macha allah. Gàmmu gi Yàlla nañ ko teewee te tal ko, incha allahu rabbi, yal na Yàlla yombal lépp. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, mbokk yi, ah, sama yaay Adja Mada Diop, di ko ziar bu wér moom itam nag, di ko ndokkeel ci gàmmu gi. Soxna Aïssatou Kane di suñu jigéenu bopp, maa ngi koy nuyu, ah, macha allah. Waaye tamit nag, mbokk yi, itam nag nuyu bu baax a baax Alaaj Cheikh Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam di sama xarit, maa ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag, mbokk yi, laay nuyu bu baax a baax, macha allah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, di itam nag présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, maa ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax soxna Mame Diarra Ndione, maa ngi koy ziar. Ah, Diarra Claris di sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit nag, ah, Hadji Moussa Dia borom Kidira, maa ngi lay ziar. Soxna Ami Faye, maa ngi koy ziar moom itam nag, di jaam tukulóor bu bees, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit nag Dia Barcelona, maa ngi koy ziar bu wér. Ah, nuyu itam nag bu baax a baax Mamadou Basel borom Ndukumaan, maa ngi koy ziar bu baax, macha allah. Nuyu nañ itam nag bu baax a baax, macha allah, Moussa Basel, maa ngi koy ziar, sama yaay Adja Hawa Dia ak waa Ndukumaan yëpp, macha allah, ñu ngi ziar ñëpp, macha allah, mbokk yi. Waaye itam nag noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax, macha allah, képp rek koo xamante ni dañuy bàyyi xel, soxna Waxuna Chiru, ah, Adja Aminata Dieng borom Touba, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Alaaj Modou Soumaré, ah, Ndiaga Diop, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax. Ak daal mbokk yi, képp rek koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel, jàppal ni ñu ngi lay jox suñu bu baax a baax, macha allah, mbokk yi. Kon daal képp rek itam koo xamante ni am nga ay faits divers, mën nga ko envoyé ci 76 290 40 33. Waaye itam nag, mbokk yi, groupe bi ba tey rek ñu ngi ci préparation yi, incha allah dinañ ko ibbi léegi, incha allah rabbi. Mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax képp rek koo xamante ni yaa ngi doon bàyyi xel Thiès Habitat, mbokk yi, ak terrain yi itam nag ñu ngi fi. Am na nag benn coopérative bu ñuy lancé boo xamante ni nag loolu ci mois de septembre bi la, incha allah rabbi, mbokk yi. Kon daal képp ku ci bëgg a bokk rek, boo ñu defee signe dinañ la expliquer coopérative boobu nu mu demee. Mbokk yi, am nañ mbégte kontaante fu waay nekk ci biir réew mi. Ziar nañ leen bu baax a baax, mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.